Kumba Fall. Dañuy sant bu baax soxna Maam Kumba Fall, cant goo xam ne si am na tàmbali waaye amut yamuwaay. Cant gi li ko waral mooy dafa ànd ak ñoom di leen jàppale, di leen taxawu, ba noppi di leen xamal loo xam ne si amaana mënoon na koo yemale ci boppam, waaye mu yaatal ko ngir social boo xam ne si mi ngi koy doxal seen digganteeg ñoom. Kon mbooloo mi ñi ngi yëkkati kàdduy cant yoo xam ni beral nañu ko soxna Maam Kumba Fall. Bu ñu amoon neneen nu ñu ko mën a waxee ba ñu xam ni lii yëg-yëgu xol la, danañ ko waxee noonu, waaye cant mënta weesu cant. Waaye jaajëfit gàtt na lool, waaye ku jëfit doo ko dégg. Ñuy faral di wax ni merci yomb na ci gi moom tubaab, waaye du ko wax ku ko defalul dara. Kon mbooloo mi ñi ngi sant soxna Maam Kumba ba yëkkati ak kado boo xam ne si kado ndukkeel la ak kado cant, ñu jox ko soxna Faati Balla Diop, soxna Faati Balla Ngom, moom nga xam ni sëllati Serigne Sidil Muxtaar Mbàkke mu baax ma ñuy jooy. Soxna Faati Balla Ngom nga xam ne ku baax la te gëm liggéey bi, bëgg ko lool, moom mooy jox kado bi soxna Maam Kumba. Su ko defee ñu jox ki teewal honorable soxna Awa Seck, mu yëkkati ay kàddu, ñu daal di mën a yëkkati jotaay bi.
Rahmatullah, ñu ngi nuyu waa GIE, di ci jiital soxna Maam Kumba, di rafetlu macha Allah daje bi. Daje bi moom franchement daje bu parfait la. Daje la boo xamante ne waxuma la ku teew ci ndaje bi, mais image yi ku ko seetaan rek soññee la, ndax ay jigéen bu ñu demee ba mën a taxawal lii, soññee la ci képp koo xamante ne góor nga, soññee la ci képp koo xamante ne autorité nga te Sénégal ñor la, liggéey ñor la. Loolu nag ñu ngi leen ci wax mention spéciale, parce que lii dafa sedd xol. Man de daf maa motiver, te it di leen xamal ne waa Ànd Sàmm Projet Pastef 2050 ñi ngi fi teew, fas yéene ànd ak yéen ci bépp activité boo leen di def. Maa ngi ciy waxtaan ak léegi soxna Maam Kumba, ne ko seen GIE bi macha Allah, mais war ngeen ci gën a mën a taxaw ba état di yëg foo leen toll, parce que mbir day toll foo xamante ne day dépassé fii mu nekk, ndax lii dafa doon loo xamante ne du lu ndaw, ndax bu ñuy wax développement lii la, te it président lii la woote muy liggéey. Yéen nag yéen a ngi ci, xaaroo leen kenn, taxawu leen yaafus, déedéet, da ngeen cee nekk. Kon nag c'est normal autorités yi xam li ngeen di def, ànd koog yéen, parce que day toll foo xamante ne il faut ngeen ànd ceeg autorités yi pour mu am réussite totale. Gaa am na réussite sax totale sax, parce que quel que soit alpha yéen a ngi ciy suturlu, di ci def ay jënd ak jaay, di def seen business di muy am rendement. Mais man nag sama yéene bëgg naa mu gën a romb fii, parce que lii day doon loo xamante ne lii dafa sacré, dafa doon loo xamante ne képp kuy sénégalais war nga cay jàpp, képp kuy sénégalais war nga yëg nii lii li ñuy def, parce que du liggéey bu ndaw. Xam naa incha Allah am na ci yeneen yoo xamante ne incha Allah ñun waa Ànd Sàmm Projet Pastef 2050 dinañ ci ànd ak soxna Maam Kumba, waxtaan ceeg moom, xool nuñ ci ànd ak yéen liggéey ba ki soxna si nga xamante ne moom la ñuy àndal liggéey, muy son excellence, son honorable député soxna Awa Seck, mu xam yéen li ngeen def ba ànd ceeg yéen, parce que yaakaar naa ne waxtaan naa ak soxna Maam Kumba ba mu ne ma jotoon nañ daje ci campagne yi ba am luñ tënk. Incha Allahu rabbi dinaa ko gën a def ab leeral, su ko defee mu am ak yéen rencontre boo xamante ne dinañ ko jàpp, yëgal leen ko, ñu bokk ak toog ak yéen liggéey. Incha Allahu rabbi loolu lépp lu nga xamante ne mën nañ ko ci dinañ ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, yaa ngeen jëf.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, di sant suñu ñaari waajur, Di ñaanal sama waajuru góor sëñ Cheikhouna, suñu borom yokk ay leeram, waaye di ñaanal sama waajuru jigéen, suñu borom yàggal ko fi lool. Di santaat Yàlla bu wér a wér a wér a wér, waaye di féddaliwaat sama kóllëre ak yéen waa GIE ànd ñoo nga suñu moomeel. Aw ma seen fay. Li may ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, su ma amee dara ci Cheikh Ibrahima, yàlla naa ko séddoo ak yéen wala ngeen ëppale ma ci barkeb Sidi Ibrahima Fall. Ndax yaakaar naa ne le 4 juin bañ koy commencé, bañ koy sos, am na pacte boo xam ne signé woon naa ko ak yéen, mooy lépp loo xam ne luy jëmale GIE bi kanam la, dinaa ci dox sama kéemtulaay kàttan. Pacte boobu maa ngi koy yeesalaat tey jii. Maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, fépp fu ñuy seen jigéen ci Sénégal, yàlla nañ fa seen GIE ànd ñoŋal suñu moomeel. Ndax nag ñu fidèle ngeen, awma seen fay. Wallaay lazim, su fekkonte ne si bi mën naa génne sama xol bi teg ko fii, ngeen gis ko, ngeen xam ne yéen a ci fees dell. Weccoowuma leen ak kenn, weccoowuma leen ak lenn, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nag ànd bi dafa yàgg, am na ñoo xam ne 30 ans ñu di ko ànd, loolu du benn fan. Am na ñoo xam ne 10 ans ñu di ko ànd. Kon ñun ñi fi toog ñépp, amu ci kenn koo xam ne soo wéetoo na nit mu ne la kuy Maam Kumba, doo ko ko wax. Ñii ñi ngi ànde woon te Siin ma Kumba, ñii ñi ngi ànd ci kóllëre gu yàgg, ñii ñi ngi ànd ci société bu dina farm. Keroog bi ma ubbee groupe bi wax leen ko, kenn ku ci nekk statut ba ma def ci nga wàcce ne ma dugal ma ci. Boobu ba léegi tey ngeen gën a engagé wu, tey ngeen gën a déterminé wu. Kon maa ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek, te lépp loo xam ne day GIE bi laaj na ko, dinaa sol sama dàll bi ba fépp fu ma ko mën a amee dinaa ko indi, incha Allahu rabbi. Ci biir loolu nag dañ ciy féddale suñu kóllëre te ñii nga xam ne Yàlla moo ñu boolee ñoom. Muy keroog bi campagne bi commencé, soxna Awa Seck ñëw na fee fekk ñuy liggéey, mu ñëw wax fas ak ñoom, booba doon a gudd leen. Keroog bañ ko Yàlla dogalee ñu dugal ko assemblée, man la njëkk a woo. Soxna Mbène Fall nga ne du ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, ak soxna Basine dañoo dem këram fekk ko fa, mu feddliwaat suñu kóllëre ak ñun ak waa GIE bi. Kon soxna Awa, ragal péete day xañ a wërsëg. Barke Cheikhul Khadim, fee yaa ngi jàpp, ñoo ngi jàpp te dara du ko dindi. Waaye tamit di ci jaar di sargal tamit suñu ànd sàmm projet Pastef 2050. Kenn du yéen ci wér, ndax ku nekk xam ne ne temps dafa cher, mais depuis ba ñu xamante ba léegi yéen a ngi jàpp. Yéen am na ñoo xam ne tey jii lañ mës a gisee, mais da ngeen maa jàpp comme sœur bu ngeen bokkee ndey ak baay. Kon maa ngi biral ñépp ne ñii fi toog di ànd sàmm projet Pastef, suñu kóllëre ak ñoom dañ koy gën a takk, def ko inde laxasaayoo ko. Bu ngeen nee aca aca, buñ nee nañ toog nañ toog, jënde wuñ leen ak kenn ci mim réew, barke Cheikhul Khadim. Te tey jii laa koy gën a firndeel, ñëpp bàyyi ci xel, ñoo ngi yéen ba Sénégal egg fi nga xam ne fi lañ ko bëgg a eggale ci kattanu Yàlla ak yonent bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, waaye di sant na kenn ci man, muy Chérif mi nga xam ne moo nekk ci biir, nga xam ne lépp moom la, barke Serigne Touba. Sëñ Naar mi nga xam ne tey su ma mënee bay dem di fekk yéen ba di leen indi ñuy ànd di liggéey, moo ma yombalal lépp, maa ca maram. Ndax tey su lu woon moom dara du woon dara. Daf maa jël teg ma ca kaw nag, di ma conseiller, di ma encourager te di ma féliciter. Ma di ko ñaanal Yàlla nañ dund ba mu man ba di ko fay lépp lu àdduna di teg bët, muy sama borom kër bi nga xam ne daf maa yombalal lépp. Ndax nag su ko jafee loon mu jafe, lu ma mën a mën a mën a bëgg a dem te bàyyi ma ma dem, du ma mën a dem. Waaye tam may sant ñëpp, Xadi Thiaw waa yoon daaru, maa ngi sant Fat Diop waa Sam, soxna Asou Diouf Ocass 2, maa ngi sant ñëpp ak équipe renfort bi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi. Équipe renfort bi nga xam ne saa yu GIE bi ñëwee, ku ci ñëw boo manqué, ñoom ñu ngi ànd ak ñun, su complété yéen a ngi ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen di beral cant, di sant tamit ki nga xam ne mooy Aadama mais nga xam ne ak Mbène Sey, ñoom ñi ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp. Yéen moom damay leen di beral sant, ndax lu tax ak Ndeye Khady Fall mais nga xam ne moom ñoo bokk kër gi, ak Ndeye Fatou Fall, ñoom ñëpp mooy équipe renfort bi rek. Saa yu ma jógee ngeen jóg, te seeni borom kër da ngeen fay bàyyi seen borom kër. Depuis manifestation yi nag ba léegi, campagne ba ba léegi, saa yu ma leen nee acca ngeen jóg. Waaye aw ma seen fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Di sant tamit waa kër Ousmane Sonko bi nga xam ne ñoo bokk groupe, muy soxna Fatou Diop jiite ko ak soxna Daba Ndiaye. Ñoom tamit kenn du ñoom, wax dëgg Yàlla, ànd bi rafet na ba dara lu dara ba léegi. Di sant yaa Seyda mi nga xam ne tamit moom tamit macha Allah, bu alxuraan ji baree mooma, waaye bu wax ji néewee mooma, muy soxna Safiyatu mais tamit di suñu wëllëre, macha Allah. Ñi ngi sant ñëpp, su ma limee rek damay fàtte ko ma war a tudd, waaye Yàlla seede na ne day Su ma sañoon kenn ku ci nekk ki taxaw fii dama lay wax diw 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 diw, waaye bu boobaa dinaa fàtte koo xam ne waroon naa koo jiital. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne moo bu may exprimer pour ma ne sama wane sama joie tey mënuma koo am. Barke Cheikhul Khadim, waaye nag Yàlla rek laa leen bàyyee ak Sidi Birahim mi nga xam ne dara tëwu ko. Di sant sama géwél bu ñaaw bee nag, Nogoy Jóob, macha Allah, nga xam ne maamam la woon ak sama maam, baayam, suñu baay ak yaayam ba tey ji ñoo ak moom. Jóob, foo ñu fekk ñu rafet, te li ngay wax lépp ci yow la nekk. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal, di sant ñëpp nag. Képp koo xam ne war naa laa tudd te tudduma la, jàppal na rek doomu aadama moo matut, waaye sama xol bii ñëpp laa am yéene tudd leen. Waaye di leen wax ne leen tamit produit yaa ngi nii, mën nañ leen a permettre ngeen visiter ko, xool li ñu liggéey lépp, muy eau de javel, liggéey nañu omo, liggéey fi tamit café Touba, liggéey fi couscousu mboq ak couscousu ceeb, liggéey fi coco jinjeer, liggéey fi coco menthe, coco meew, liggéey nañ fi tamit coco gâteau gerte, gâteau gerte nga xam ne gerte bi dañ koy saaf, liggéey fi nañ fi tamit gerte suukar tamit, liggéey cuub nañu, defar nañu savon liquide bu GIE ànd ñoo nga suñu momeel, ràbb nañ fi ay sër ñun daal, macha Allah. Waaye nag di beral kenn ci ñun, muy Baye Dame Tall mii. Baye Dame Tall, kenn du yow ci mim réew. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla rek laa lay bàyyee ak Sidi Birahim. Baye Dame, kóllëre gi yàgg na, waaye yaa ngi ko téye boobu ba léegi, ba dara dul dara ñuy ànd, macha Allah. Yal na la Yàlla lafal cat, yal na la suñ borom defal sa rajo bopp wala sa télé bopp, defal la lu kawe sa njort ci doole Sidi Birahim. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Ànd Sàmm projet bi, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla. Sëñ Babacar Seck, sëñ Babacar Guèye, maa ngi sant bu baax a baax a baax, kontaan naa ak délégation bi nga àndal ci njiitu Soxna Awa Seck. Bég nañ lool. Soxna Khady Dieng, kontaan nañ ñun daal wax dëgg Yàlla, sant nañ daal wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen màggal te di leen bége, di leen ñaanal jàmm. Yal nañu ko suñu borom defal. Di ñaanal Serigne Mountakha, yal na fi yàgg lool te wér ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Sant naa leen, gërëm naa leen, ñaanal naa ñëpp, damaa mu newut wax.
Maaleykum mbokki jullit yi, mbokki taal bi, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ci teg Seex Abo Baraka moo Seex Mamadou Fadal Mbàkke, ndax Sëriñ Fàllu rek la ñuy noyee. Di ñaanal nag képp koo xam ne toog nga fii, di ñaanal nag sëñ Naar Caw bii di sama càmmiñ, di sama xarit, di ñaanal nag mboolem ku fi taxaw rek, maa ngi lay ñaanal. Maam Kumba mii nag ñun mënuñ koo fay, koñ bi sax laay wax ñëpp, man mënuma leen a fay, ndax damaa Yàllaa ma nattu ma nekk bàjjenu gox ak ñoom fii. Lu ma leen defal doy na leen, lu ma leen wax doy na leen. Kon maa ngi leen di ñaanal ci baaxab Sëriñ Fàllu lii ngeen tàmbali li sëñ Fàllu noonu, mën naa sama kanam, mën naa sama gannaaw, Yàlla na eggale seen liggéey bii ba fu ngeen bëgg egg, Yàlla na ngeen fa egg ci barke Sëriñ Fàllu. Maam Kumba nag mënuñu koo fay ci dara, ndax ba muy xele bu ndaw ba nga ni sii dafa ànd ak samay doom di jàng, mag la ma def, lépp la ma def, lu mu soxla day ñëw ci man waxtaane kook man. Lii nag ak baaxam a tax ak yaatalam. Jigéen ñu jàmbaare ngi nii, jigéen ñu am jom, jigéen ñu nangoo liggéey. Bàjjanab gox laa, kenn mësumaa wone ma kaay arrangé koñ bi, kenn mësumaa wone ma kaay arrangé ñaari ngi xuloo ci koñ bi. Jigéen ñu baax ñu takku nangoo liggéey, déggal seeni borom kër, Yàlla na leen Yàlla eggale niw yoon. Ñun bàjjenu gox nag lépp luñ ci man bu soobee Sëriñ Fallou danañ ko def. Dem naa ba ca docteur Touré, ma wax ko ko nag sama jigéeni koñ bi damaa bëgg a jàppale leen, ndax ay jàmbaar lañ, ndax la ñuy liggéey kat bu ko jigéen ñëpp defee, yaakaar naa góor ñu ne sa poche dana oyof. Ndax jigéen bu ma nee def saabu, def eau de javel, def série mi woddoo, bu doomam bëggee koko ji njeer mu yëkkati jox ko. Kon yéen Yàlla rek moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Kontaan naa bu baax nag, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen waa mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm tam, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal sëñ Muntaxa, yal na Yàlla yokku fanam te bàyyi ko kom xelam. Di ñaanal tam sëñ Thierno Diop, xalifa sëñ Massamba Diop Sam, Yàlla yal na ko fi Yàlla yàggal. Di ñaanal sëriñ sépp, di ñaanal xalifa Baye Fall bi, Yàlla yàggal ko fi. Di sant nag tam, di gërëm soxna Maam Kumba, ndax lii lépp moom la, ndaxte lii moo ko yaatal ba mu yaa, te mën na koo xatal ba mu xat, ndax du ko neexoon tey jii da ko yemal seen koñ bii, ñu di ko dégg di ko déggandeem. Du amee bis bu mel nii woonu évité ñu te ko ne dañuy ñëw, ndaxte lu mu soxla ko ne dañuy ñëw, waaye da koo yaatal ba mu yaa, woonu ci ñu dikk.
Nun kii Madiyaana, Kër Baay Laat, Foras, kii ba koñ bi daal, Ndaamaatu, fenn desut ci dëkk bi. Kenn ku nekk woon na la ni ne ñëwoonu liggéey, ñëwoon daal suñ doole. Di sant sam suñ waa koñ, ndax 3 heures metti na lool ci jigéen, te jigéen ju nekk ñi kenn këram lañ, ñi dañuy xëy di daani seen doole, waaye bari na ci ñoo xam si dañuy ñëw teg seen siwoo dikk ma soññee ñu ànd ak man, te loolee du leen neexoon, ndax añ ba suur, tëdd sa diggu lal, taal sa ventilateur dafa neex lool. Waaye loolu lépp ñun dañ koo bañal suñu bopp, ndax dañoo bëgg di def di dindi. Li tax ñu bëgg di def di dindi, dañoo jàng suñ formation bi. Di sant na fi nag, ndax na fi moom it dañoo jàppale, ndax dañoo jàngal formation bañ mokkal formation bi, mu ànd ak ñun di nu siifur, di nu jàppale, naanu nii ngeen di def, nii ngeen di def, te du ko neexoon du ko ci fekk, ndaxte mën na noo jàng suñ formation rek, suñ formation pare mu pare dem yoonam. Waaye suba ak ngoon waxtu wu ne mi ngi ñuy digal naa def leen nii, def leen naa. Di sant nag waa koñ bi tamit bu baax, ndaxte waa Daaru Marnaan gi ñoom it équipe bu ñëw yow ak ñoom la, équipe bu ñëw la yow ak moom la. Jigéen nag du demee ba man saabu, man omo, man céréale, defar café, defar omo, di defar mada, di defar ay ngato, di defar yépp, di ko leblente ci sa biir. Doo amee 15 fan nga ñëw fay defaraat la ca ruuse nga di ko teg ci béréb. Yaakaar naa ñun ku ñu jàppale mooy bërigo ci mbartal. Inshallahu rabbi ku ñu jàppale dina dem du soobi Sëñ Tuubaa. Nanu ñëpp jàppale, tàllal nañ leen loxo.
Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen balu àq te di leen ko baal, di ñaan buur Yàlla boo leen jéggal, di ñaanal Seex Muhammadu Muntaqa, suñu borom woyofal yan bi ba lépp lu mun na ma liggéeyal maamam ja Xaadimal Mustafa, suñu borom may ko gudd fan, may ko wér, may ko kattan ku ko fefe ànd ko mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi. Di ñaanal suñu way doylu ba soxna Astu Faal, suñu borom yërëm ko te yeexañ yóbbu ko ca àjjana ya gën a kawe ci barke Xaadimal Mustafa. Di sant soxna maam Kumba nag bu baax, di ko jox wàcc waayam, di ko gërëm, di sant ñépp nag, di sant zone waaye équipe bi yépp nag. Tey wax ni soxna maam Kumba moom ca kaw ca kanam rek, yal na ko suñu borom dooleel te kattanal ko, ndax bu amee ñu am te bu ñàkkee ñu ñàkk. Kon nag dañ koy ñaanal mu am rek lii mu dëgmal daal, yal na ko ba ko yóbbu, yal na ko fa yóbbu ci barke Seexul Xadiim.
Asalaamaaleykum yéen waa jigéenu Daaru Marnaan, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te Yàlla guddal fanam ba naal yi mu yéene yoonu murit yépp mu matale ko. Di nuyu soxna Maam Kumba. Vraiment fii ku fi ñëw war nga am yëg-yëg bu doomu aadama di am ci xol, parce que Sénégal li ñuy wax ne bu jigéen ñi toogoon Sénégal du dem, parce que li ngeen mën wallahi ñun góor ñi mënuñu ko, parce que yéen ñi fi nekk nii dajaloo fi, wóor na ma ne am na ci ñoo xamante ne nii ba ñu xëyee ca fajar lañ jógoon dem ci dugg ci marché yi, fu ne ñu jëm fa di daw subaak ngoon, guddeeg bëccëg, te mënu leen am benn noflaay. Kon su soxna Maam Kumba taxawee lu mel nii pour jàppale leen, ngeen ànd kook moom, vraiment dafa doy sant Yàlla te sant leen yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Daaru Marnaan. Ñun waa ànd sàmm projet 2050 ñu ngi seen ginnaaw, di ci ànd ak soxna Awa Seck, honorable député, parce que yaakaar naa ne fan yii rek yàggul nommé nañ ko maanaam commission sociale bu jëm ci wàllu santé. Kon kooku yaakaar naa ne bu ñëwee fii dana leen mën a jàppale ci yu bare bare bare. Sëñ Xaadim mi nga xamante ne ni moo jiite sàmm ànd projet bi, moom ci boppam taxawaayam ku ne xam na ko fii ci commune bu Touba ak département Mbacké. Mais li ci ëpp solo lépp mooy seen taxawaay yéen jigéen ñi. Yéen gàcce ngalaama, yéen yéenay fal, yéenay folli.
Kon il est temps que kon sénégalais yi ñu jàppale leen, gouvernement Sénégal jàppale leen, taxawal leen. Yéen waratu leen am benn jafe-jafe. Sonn ngeen, seen doom yi bu ñuy dem école dañuy sonn, seen doom yi bu ñuy dem daara ja dañuy sonn, xale yi ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk, te seen yaay yi amuñu benn moyen. Kon lii bu ngeen ko taxawalee, Yàlla dogal soxna maam Kumba jiite ko, vraiment lu rafet la. Kon Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam, defal leen ci li ngeen bëgg lépp ci kattanu sunu borom. Vraiment maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne lii moom ca kanam rek la jëm. Danañ ci lépp luñ ci mën nag pour jàllale ko ci kaw, danañ ko def bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.